Def gis, borom jàngat Cheikh Bara kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax lii mooy dooley Walfadjri. Biñ fi mujjee taxaw di wax ci signalu Walfadjri bi ñu jàpp, bi ñu daggoon ak léegi matul un mois. Bi ñu jàppee taxawaay bi ak tey matul une semaine, te gis nañ ne sénégalais yëpp ñëw nañ wuy si ñu. Loolu nag dañ leen di wax jërëjëf, di wax état Sénégal tib bu dul rees jërta rëyal. Jàpp Pape Ndiaye dugal ko ci prison, terewul Pape Ndiaye nekk ci xolu sénégalais yi, terewul bis dina ñëw nga génnee ko mu ñëwaat toog fii di wax lam daan wax. Kon loolu amul njariñ. Wala fi waxaat ne sànni woo xam ne boo ko sànnee day dalaat ci sa kaw, nee na xooxu buy ëpp na ci. Te nag ku ne xam na ne ku yor nguur di not nit ñi, di leen aaye wax ba dese 10 weer, war ngaa yolomal sa loxo ngir xam ne bu subaa di nga soxla émission place yaa ñoom gaa yi nga àndal yépp naan ay defewuñ ko woon néeg siis bi waxuma woon lii. Su boobaa Walfadjri rek moo leen tijjil ay micro. Di leen wax rek, réew mi dafa am fu mu toll. Tolluwaay bi mu toll nag ñépp a ngi koy gis. Barki démb Pape Sané génn na fi guddi, ñu topp otoom ba mu daw dugaat biir këram, ñépp gis nañ mu wax ko. Barki démb gis nañ Mame Birame Wathie ak Pape Makhtar Diallo, oto buy liggéey ci ministère kar leen, dóor leen. Barki démb gis nañ Dame Mbodj yor otoom, ñu kar ko ca wetu kër Macky Sall di ko fetal. Barki démb gis nañ Cheikh Omar Diagne waxul dara, ñu wax ne police daf ko convoqué. Buñ ci doolee nag, muy Moustapha Diop, muy Mass Mboup ak kum mën a doon, ba ci man mii, lu ëpp ci say téléphone ay saagay ndey ngay jot ak ay menaces de mort. Te loolu nag, loolu ñu ñuy def nag muy dóor fetal yeeg saaga yeeg xas yu metti yi, su ngeen ko dugalee ci biir ñoom ñi nga xam ne dañ leen a accepté ci seen biir ñuy wax ci suñu place, nga xam ne ñun xëy na dañuy wax ca boor bee, waaye am na ñeneen ñuy wax ca boor bee. Est-ce que ñooñu dañ ñoo ëpp ay teggin wala dañ ñoo gën a wax ci xam-xam? Bis bu nekk ngeen gis mbooleem ñiy waxal Macky Sall ba ci ay ministre am, dañuy wax ay daggi saagay ndey, di wax ay wax ju ñàkki teggin, àdduna bépp di ko dégg. Dégg ngeen fii ministre boo xam ne xaw ma nervi la, xaw ma lum doon, mu naan diw sàngam day deema doon du jabaram. Jàpp naa ne loolu moo gën a ñàkki teggin lépp lu ngeen dégg. Waaw, moom nervi la, waaye nervi la boo xam ne jabari jàmbur yi lay xool. Waaw, léegi nag li am mooy Walfadjri moom, Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall ak ku mën a doon, munoo tee Walfadjri di continuer di nekk Walfadjri. Lenn rek mooy doolee Walfadjri, mooy yéen ñi taxaw. Suñu wootee ngeen ñëw, ngeen ñëw taxaw fii, dinañ xam ne Walfadjri mi ngi def liggéeyam. Saa buñ woote woon gisuñu leen, dinañ xam ne trahir nañ Sidy Lamine Niass, dinañ xam ne trahir nañ ligne éditoriale bi Walfadjri nekk. Kon nag soxla siñ soxla mooy Sénégal ci jëmmi boppam, malgré que nii ngeen gis ñu koy def gor ñi, lu ëpp 400 nit ñi ngi ci biir kaso bii ñu téye leen. Ousmane Sonko ngi fii ci hôpital, Clédor a nga France, ñoom ñépp lenn rek moo leen ko teg, mooy nguur guy jaay doole. Nguur guy jaay doole nag, Daa soxla woo borom karaw yu ñuul kukk yu taxaw tem teg seen bakkan ngir seen réew. Damay ñaan doomi Sénégal yépp na leen dëgg jaral lépp lu mu mën a doon ci seen kanam. Pape Ndiaye, bàyyi leen ko nam gën a gaawe. Palaasam du kaso. Palaasu Pape Ndiaye ci plateau yi la muy wax ak sénégalais yi, di leen wax dëgg. Loolu la doon def ba ngeen jàpp ko. Te leer na leen na itam lii ngeen ko jàppe du dëgg. Te leer na mbooleem sénégalais yi taxaw fii yëpp. Ñun loolu rek moo ñu ci ñor. Pape Ndiaye du def 20 ans ci kaso bi, dana génn. Te bu génnee kam doonoon lay doon. Léegi nag yéenay xool, su fekkente ne mennum Pape Ndiaye moo leen gënal sénégalais yi taxaw fii yëpp, jël leen. Su fekkente ne bàyyi Pape Ndiaye, ñu xam ne journaliste yi, ndax wolof yi mooy wax ne aw askan boo ci teralee kenn, teral nga ñëpp, waaye boo ci toroxalee kenn it, toroxal nga ñëpp. Te lii ñu def Pape Ndiaye, def ko Pape Alé Niang barki démb, toroxal mbooleem journaliste yi nekk Sénégal lañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara. Issa, xam nga biñ ñu tëjee, waaw, Cheikh Bara, waxal ak Oustaz Assane le temps wax ko ko. Alors biñ ñu tëjee, Issa, ñaari yoon tëj nañu, dafa am koo xam ne muy Saa Wolof, à chaque fois day bokki décodeur am indil Walfadjri, te mi ngi nii taxaw, même bu dee sax benn 30 secondes mu sànni ci kàddu, ndax dafa yàgg jàpp ci xeex bi. Kon Saa Wolof, bismillah.
Wax leen ko ko ca kaw. Sidi Lamine nee na: un pays sans foi ni la loi, la demeure des honnêtes gens, c'est d'aller en prison. Maanaam gor ñi suñu demee ba dëkk bi amatul dëgg, amatul justice, képp kuy gor sa kër mooy sa kaso wala bàmmeel. Ragaluñ fa, ñemewuñ fa, ragaluñ fa, ñeme nañ fa. Ndax boo duggee bàmmeel, koo fay fekk? Sidi Lamine Niass. Soo duggee bàmmeel, koo fay fekk? Seexul Xadiim. Lan la ñuy ragal ci bàmmeel? Lan la? Bu ñu Macky Sall doon rey ñu wala mu ñuy tëj ba ñu jeex, du tax ñuy bañ. Dëkk bi day bëgg bañkat. 19 mars tey symbole la. Première alternance 19 mars la xewe woon, muy Ablaye Wade. Li ñu respiré ci démocratie akas néew, ci jamono boobu lañ ko dund. Moom bi mu demee bay commencé di jàllukaañ, Sidi Lamine daa taxaw fàttali ko ay jëfam, defaat 19 mars, mu déclaré xeex bi ba ni fi Ablaye Wade di jógee. Tey ñëpp xam nañu ne Senghor bi ko Abdou Diouf remplacé, Abdou Diouf moo yokk démocratie bi Senghor doon teg. Ablaye Wade wóor na leen ne li mu def ci démocratie moo ëppale Abdou Diouf. Est-ce que Macky Sall moo ëppale Ablaye Wade démocratie? Ñi koy comparé ak ab Yaya Jammeh, ñi ngi tooñ Yaya Jammeh. Xam nga lu tax? Parce que Yaya Jammeh xamul woon démocratie, c'est un soldat, mën nañ koo nangul yenn yi. Mais jëmmi président de la République Macky Sall mooy firndeel démocratie, ne sénégalais am na démocratie. Koo xam ne doon woo ci sa ndey alal, doon woo ko ci sa baay, ci baadoolo yi nga jóge ni ñun, nga daal di dem ba jiite ñu ñun ñëpp. Yow symbole démocratie nga, waroo woon a rey démocratie. Président Macky Sall, yaa ngi rey démocratie. Ku la ko waxu da laa ragal, yaa ngi rey démocratie. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñu jox kàddu gi sëñ Souhaïbou Diène mi nga xam ne wax dëgg Yàlla wóllëre la ci Pape Ndiaye. Ñu jox ko kàddu gi tam moom it mu yëkkati tuuti laataa ñuy tëj.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu borom kër gi Cheikh Niass, di ñaan Yàlla Alaaji Sidy Lamine Niass, Yàlla yokk leeram te xaare ko àjjana. Di nuyu bu baax kilifa yi ma fekk yëpp, Cheikh Bara Ndiaye, ku lim juum, bàyyiwuma kenn. Di wax rek ne Macky Sall moom, man damaa gëm ne moo jàpp Pape Ndiaye. Procureur de la République jàpp ko, Antoine Diome mi nga xam ne day mbubboo ne murit la te gëmul Sëñ Saliou, xamul ko Sëñ Saliou. Général Moussa Fall moom itam nee na murit la waaye du murit, gëmul Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñoru leen, ay jaaxalkat lañ, ay tappalekat lañ. Macky Sall nag moom, ku ñu rey Macky Sall la rey, ku ñu tëj moo la rey, ku ñu tëj moo la tëj, ku dee moo la rey. Procureur yi fi nekk yëpp ak juge yi ak gendarme yi ak policiers yi, Macky Sall ndigalam la ñuy dégg, moo joxe ndigal. Waaw, dañoo nekk nii rek ci kaw, waaye Macky Sall mooy doxal lépp. Man nag sëtu Cheikh Issa Diène la, Pape Ndiaye di sama xarit, di sama wëllëre.
Ma ñëw fi ñëwaale waa Touba ak waa Kër Cheikh Issa Diène yëpp, di leen wax ne rek lii ñu ko teg nii, li mu wax man dégg naa ko. Bi ma ko déggee itam xam naa ne kàddu yi ni ma ko déggee, man jàpp naa ne li mu wax garaaw. Man Macky Sall moo ma jiiñoon terroriste, Macky Sall moo ma accusé woon terroriste, tëj nañ ma at ak genn wàll ci prison. 3 weer yi ko tëjoon 2021, man moom ñoo fa bokkoon nekk. 3 weer tëj na ko ba mu des daanaka lu mat 15 jours ba muy jeex, ñu wax ko ne ko dañ laa bëgg may grâce, waaye ci ngorom bi ñu waxtaanee maam moom dana du ma ko def, dama koy tëdd ba mu jeex. 3 weer yi ñu ko tëjoon, porte ko problème de association malfaiteur ak escroquerie, dara du ca dëgg, lépp rek ay caaxaan la. Ndax nit la koo xam ne da ñi nga xam ne amuñu kàddu, Walfadjri la voix des sans voix lañ wax. Kër gi képp ko amul kàddu, boo ñëwee fi jox la kàddu nga wax. Bu ñu seetaan ñuy néewal doole kenn. Alaaji Si Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekk na ba jóge fi, loolu doon taxawaayam. Kon Walfadjri gi kenn mënu koo daaneel. Ku mënul dara ci lislaam, mënul dara ci Walfadjri. Waaw, ndax si Lamine Niass dafa liggéey liggéey bu rëy ci Walf. Kon nag may fàttali ne bi ma jàppee itam 2020 ak sama terrorisme, samay téléphone téye nañu iPhone 12 ak benn Samsung. Ba fi may waxee yow jotuma ci. Bëgg naa seet Pape Ndiaye. Pape Ndiaye bëgg naa koo seet, may dama daaneel, bëgg naa koo seet, mais sama carte d'identité ak samay këyit ngir mën a am permis, ba fi ma waxee yow jotuma ci, dañ koo téye. Loolu tam maa ngi wax ak yéen waa DIC, bu fekkee ne yéen may dégg ba ngeen may seetaan, delloo leen ma seen yëf, sama yëf dañ ko delloo. Tey laa gën a mën laaj di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, ñu ko jaajëfal bu baax a baax sëñ bi Dieng. En tout cas yéen ñi teew ñëpp ci ndaje mi, dañ leen di jaajëfal, mais aussi duñ fàtte suñu naataangoo taskatu xibaar ak caméraman ba ci caméra woman yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool. Yéen ñëpp amuñu seen fay, mais aussi suñu xel dem ci ñi nga xam ne ñoom la Pape Ndiaye fekk ci biir kaso gi, mais aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekk ci biir kaso gi yëpp, ndax jàpp naa ne ñoom ñëpp ci seen cellule yañ nekk ñi ngi ñuy seetaan. Kon Mouhamadou Bidé, ñu bàyyi la nga tëj.
Jërëjëf Issa, di jaajëfal Moussa, Pa Moussa bi nga xam ne vraiment moom ak Pape Ndiaye ñoo bokk liggéey bi nekk ci kër gi, mi ngi taxaw suñu ginnaaw boobu ba léegi. Li ñu bëgg rek mooy ñun ñëpp sant nañ leen, gërëm leen, ñu waxandoor benn kàddu: libéré Pape Ndiaye, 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 libéré Pape Ndiaye. Merci beaucoup, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Mamadou Biteye. Gars yi ñu ngi leen di sant di leen.